Nga kii gerte kemb bu sew bi mooy baax baax, bu diw baaxul, daa bëri diw.
Loolu lay jël ci nii ak tàndarma bi noonu.
Waaw, mais del moytu nag lu ma fi teg nga lekk baaxul de. Man daa am ñoo xam ne ay gàllaaj yéen lépp lu ma fi teg nga lekk baaxul.
Non, sa gàllaaj sama gàllaaj la.
Waaw, sama gàllaaj bopp, waxuma la gàllaaj atelier bi, sama gàllaaj bopp laa wax.
Sa gàllaaj sama gàllaaj.
Pour la ba yow booy ñàkk nga moo tax daal li ma teg nga lekk ko da nga xel.
Ah.
Tey moom baar nga moom, tey kontaan naa ci yow xel ay daa yaa xaw a nekk jàmbaar tuuti.
Mi ngi noonu.
Waaw.
Sapeur mbaa woppuloo bu ngeen demee na ngeen ma ko nuyul. Du nelaw guddi, du nelaw bëccëg. Tarkalla.
Salaamaaleykum.
Salaamaaleykum salaam.
Léegi ñu ngi lay ziar.
Ça va, alhamdulilah.
Naka moom?
Ñu sant bu baax.
Baa def jàmm.
Waaw, ça va alhamdulilah.
Waaw, man de sama uuru ay laa la andi pour nga ñëwal ko benn ñëw uuru ay nii. Xam nga dégg topp ah.
Doo foo de. Andi nga ko fu baax de.
Ah, loolu laa dégg gars yi di wax de moom.
Waaw. Te bu ko fenn moom ñun ñaw rek la ñuy def sa waay.
Waaw.
Ciseau d'or bii paase maa ko jël.
Ah.
Waaw, ciseau d'or sax maa ko jël.
Si mais sa waay, yow ko la xool ak sa tur bi xam ne ñëw nga quoi.
Bien moom kay. Waaw, sa waay ñaw rek laay def.
Ñëwkat original. Léegi yow bëgg nga jël ko ay mesures affaire yooyu noonu ba xam léegi.
Moom kay déggoo ma ne la. Bu koy ni nga ko fu jara indi.
Ah waaw, loolu dina ma neex quoi.
Moom koy yow ana kii bi, jëlal bi. Ana bi ba. Loolu moo fi teg nga sànni ko, ana bi.
Dëgg mu ci nopp yow, demal rek yow.
Nopp pour dégg la wala pour déglu.
Yow da nga old, maanaam da nga ancien.
Ñëw ñëw. Moom lu muy ñawlu looy ñawlu.
Tey baas ak jupe rek dama koy ñëw.
Cum.
Kii tay baas na ko ñaax.
Mu gën a rafetee ak sa waay, xoolal mu gën a rafetee.
Moo taay ba taay. Yee yow kay saay.
Waaw.
Yow kay la saxal daal rek.
Na rafet moom.
Taay
Poitrine day wax tubaab.
taay
Waddal loolu ñaata?
jëlal 56 taay wenn 56.
Si nga la. Yow si nga kuy photo lii.
Jëlal 70.
Laaj ci ndigg.
Waaw, ndigg waaw. Jëlal taay baas.
Saa wuyu ma. Waaye nga jëlee mesure ni.
Saa mesure lay jël.
Déedéet, yow xanaa yow ab tailleur 2.0 nga.
Ah, sa waay xam nga nag gis nga
Mais bàyyi ko liggéeyam lay def rek.
Liggéey ba léegi quoi nii.
dinaa la xamal leen.
Yow normal.
Copain yu bëri loolu mooy jotee ak ñoom. Gis nga ñun suñu métier lañ yor. Dañoo xam suñu métier jàng ko. Da nga ñuy may ñu jël mesure bi.
Boo xamee sa métier jàng ko sax normalement kii boo ko xoolee war ngaa xam ban mesure moo koy kii.
Non, sa waay ñun moom mënuñoo xam te non, ñun lii moo ñuy wan ne ñu xam ne dañuy jël lii rek moo mënuñoo xam leneen.
Boo xoolee lii war nga xam lii lan la, war nga xam lii lan la, war nga xam lii lan la.
Waaye xool ñu dugg kii moom ñun man xaw ma turam.
Saa yi nag bàyyi sama nijaay waaw, bàyyi mu def liggéey.
Da ngay bàyyi rek ñun ñu jël ñu koy def. Voilà. Te daal li ma jotoon jëlee fàtte naa ko.
Jëlaat ko, jëlaat ko, jëlaat ko, boobu baax, jëlaat.
Jëlaatal kii tour de cinq.
Saa waay, saa sa loxo mu wut fii.
Te sa waay yow mënoo génn ni may ñu ma jëlal kii mesure yi kon léegi nga ñëw.
Déedéet saa waay, déedéet, déedéet.
Su fekkee yow da mënoo nga taxoon ne ma jëlal kii.
Saa waay xoolal affaire dañ koy teg si temps, yaa ma dégg. Tey lii nii bëgguma ko jëlal booy bu mesure normalement te nga bañ a laal affaire sa loxo lu muy wut fii.
Non, sa waay ku xoolal gis nga nag xoolal ku fees moom di nga taxaa mënu ma ko jëlal mesure def nii du ko jëlal mesure nii artificiel nii mënu ma ko.
Waaw, mais kon nañ ko bàyyi.
Man nii rek laa ko mën a jëlee.
Kon nañ ko bàyyi.
Non, sa waay da nga dem taxaw ne la rek.
Saa waay, saa waay, hey yamal.
Yàlla doole.
Gis naa loolu. Gis naa kii gàcce la moom lii moom lay def.
Voilà, ma ñëw jël.
Non, yow loo xam mesure.
Saa yi.
Non, sa waay xool wuy léegi xool nga taxaw léegi wala kon léegi nga taxaw ngay teg man booy bi di jël mesure bi léegi loolu yomb na xanaa. C'est facile. Am del teg muy jël comme nii.
Waaw, saa jàppal mesure bi yow mesure.
Voilà léegi day jàpp léegi
Waaw,
Waaw, da lay wan ngay def.
day teg léegi muy jël.
loolu moom mën naa ko def waaw.
Day teg muy jël ñëwal nii.
Damay wan nan naka la koy defee rek ma def.
Voilà tegal rek tuuru kii.
Nii ah.
Waaw mu wër.
Nii ah.
Waaw, mu wër ci ginnaaw.
Accroché ko tuuti, loolu day rëy.
Yow loo xam ci ak su doon noppi rek yow bind. Lu mu jox foofu?
Bindal 111.
111.
111.
Waaw.
Bindal 111 bu rek bind si loolu 111 la wax bindal 111. Lu sa yoon. Jëlal tour de hanche.
Saa yi ku la bàyyi nga ko def yow ah.
Ndigg ak ans bokkul nag de.
Jëlal 74.
74.
Ndigg.
Waaw.
Jëlal 74 yow mu li la wax nga jëlal loolu soo bëggee noppal.
Ça va eh.
64 bara.
Jëlal 64 bara moom la wax, jël ko.
Saa yi kii tay baas la du marinière kii.
Yow moom mooy ñëw mooy fay li mu bëgg, defal ko ko, c'est facile. Jëlal rek.
Kii tànk yi dafa am ay contour de, jël ko bu baax.
Jëlal, waaw, wax na dëgg de bul fàtte kii moo tax.
Wuy ma nëwër aas bi, wuy ma mesure bi jàpp baaxul de.
Bàyyi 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 bàyyi.
Wuy ma
90, jëlee 90.
Yow muur na.
Ça yow defal sa liggéey, yow bindal rek, yow bindal rek, bindal.
Yow bindal rek, kii mooy jëlal boppam, bindal rek.
Maa koy jëlal mesure, maa koy kii.
kii jël jëloo rint bi jëloo ko.
Maay fay. Sama xaalis maa koy fay.
Non saa yi da nga xam ne yaay fay sa xaalis, mais ñun dagg bi dañ ciy sonn de.
Yow yaay dagg wala may dagg? Yow donc loo ci waxee ba man yow man maay dagg, yow daggoo.
Voilà, jeex na. Kese.
Xoolal ma ñaata ñaata.
Wax ko ñaata?
Am jël. 90.
90.
Gàtt kii ngeen
Jël ko nii si ginnaaw.
Ci ginnaaw nag.
Waaw, parce que xam nga dañ robe bi day évasé, maanaam taille basse bi day évasé tuuti, dañ koy jël nii.
Waaw, bàyyi.
Te jël ko. Ëpp na, ëpp na, yéegal, yéegal. Waaw, day évasé rek, nii lay wàcc nii.
Waaw, yow ça va, yow.
Waaw, sa waay nag xanaa laajoo man nag, yow da ngaa ëppal. Maa lay wax ne nga yëg tuuti. Sa waay nag yaa ngi bëgg a métti nag.
Déedéet. Mais sant ma ko def nii.
Non, yow, non, non, yow sa waay ñawal, ñawal la moom du yomb.
Saay saay da koy bàyyi mu wan la nag saay saay da koy bàyyi mu wan la.
Ñawal la du yomb nag, Yàlla nag. Non, non, yow ñawal la du yomb nag, yow ci lay ñawal daa ëpp.
Papa, jox ko mesure am rek, ñoo ngi dem, nga bàyyi tailleur bi, ñu dem seeti beneen
Waaw, mais bàyyi.
Waaw, man de wax dëgg fa
moo gën.
Non,
Yàlla nag.
Nañ dem ñu seeti beneen.
kii bu ñu ko bàyyee nii, li muy def nii mën na koo def keneen.
Ah, de neexul, neexoo jëlal mesure nag, neexoo jëlal mesure.
Nañu ko bàyyi fii, moom kese du fi tailleur, nañ dem seeti keneen.
Yow bañ naa ko jox la mais de am ne la mesure. Loolu mosuma ko defal kenn, ne la mesure ndax bañ coow rek, ndax bañ coow rek.
Waaye est-ce que tey de
Ñu man fii Couture Daaru Salaam gi am zéro coow.
Kii xamul dara, nañ dem.
Salaam rek, salaam rek, salaam rek, da lay coow am.
Nañ dem, kii xamul dara, bu xamoon dara def ko yàgg.
boo ñëwaatee nga may sax.
Xamul dara.
Lu ñu waxante dëgg bi, man góoru tàppet yi nu ma leen bañ. Ana jël mesure ak gunge jigéen.
Désormais sax fii ku fi ñëwati sax moom ànd ak sa copain bi, dama naan la door mesure jigéen la koy ñëw jël si. Kuy jël mesure da nga laal am déet.
Dañuy xam ne
Nii nii kay ku koy def di nga laal, mais mënoo jël mesure naan nii mel ni mbërum làmb naan nii nii nii, kenn du ko jëlee mesure. Nii ngay def nii, tour de hanche bi na ma ko jëlee normal, nii laa ko jëlee, nii nii, teg ko nii nii.
mënul nekk. Poitrine bi sax da nga koy yërëm. Poitrine da nga koy yërëm, dënn gi koy jël da nga koy yërëm.
Voilà. Yow kon xanaa da nga bëgg ma futti ko
Waaw, non, da nga koy accroché, mais loolu
accroché nii mu nii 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 du accroché nii kay mu tawee accroché.
baax na.
Yow kay attaché nga bëgg a wax xanaa kon, waaye accroché kay mu tawee nii.
Loolu bu sax seet yow la rek.
Yow booy mën naa ko def sax man mi siy discuter ak yow, xamoo dara. Ataaya dong nga fi nekk, ataaya waaw, tous xamoo.
Tardel ñëw jàmm rek
Yoo baax na, ataaya dafa set, dolli ma fi tuuti dafa set, dolli ma kaas bi tuuti dafa set.
kon bàyyi ma tàngal ndànk.
Non, non, waaye tàngalaat ko lan tàngalaat.
Doo nelaw bëccëg, Yàlla na la Yàlla.